أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Bokki jullit yi nuy teewlu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di am yéene yi amaat ak yéen jataay yéen daan amal, muy di indi xissa yi yonente yi ci Alxuraan, di ko leeral mbokki jullit yi ngir ñu mën cee jàngate. Tey jii ñu agsi ci Sayyiduna Isa alayhi salaatu wasalaam. Sayyiduna Isa nag mooy ki mujj ci yonente bani Israil yi alayhimu salaam. Sunu Boroom tudd na ko ci yonente yi mu nettali yonente bi, ndax Alxuraan dafa wax yonente bi ni ko yonente yépp nettaliwuma leen, nettaliwuma la leen, waaye ñenn nat ñi laa la nett li ñu ci nettaliwuma la leen. Te dañuy wax ni yonente yépp bu ñu àndee ak ñu ñu yónni ak ñu ñu sol ñëpp bu ñu àndee ñu ngi toll ci xakadun 124,000 ci ay yonent, muy ku ñu sol yónni ko ak ki ñu sol te yónni wuñ ko, bu ñu booloo ci lim boobu la ñuy toll fa xakadun. Waaye ña ca doon ay yonente yu ñu sol yónni leen ñu ngi toll ci 313. Alxuraan nag 25 rek la ci tudd. 25 yooyu Isa ibn Maryam alayhi salaam ci la bokk. Alxuraan nag da dul téere bi histoire, dama koy wax jamono bu ne du téere boo xam ne taarix a ko tax a jóg, tàmbalee ci bopp ba di nettali ba mu àgg. Lu ci ne xissa bu ne day seet la ko ci gën a itteel, nit ñi mën cee jàngale mu leen jubloo jàngal, mu tàmbalee ko foofa, yemale ko foofa. Moo tax kon bu ñuy nettali histoire Isa dana ca am lool ci Alxuraan lañ koy sukkandikoo, li ci des ñu nettali ko jëlee ko ci boroom xam-xam yoo xam ne dañ koo jële woon ca téere yu jëkke. Ibnu Kasir nettali na ci lu bari, lu bari ci moom laa koy sukkandikoo insha Allah. Waaye ma ne Alxuraan nag am na ay aaya fukki, maa ngi natt lu mat juróom-ñeenti saar yu bokkut yoo xam ne bu ci ne tudd nañu ca mbirum Sayyidina Isa alayhi salaatu wasalaam. Waaye ci biir juróom-ñeenti saar yooyu ma ne am na ci fukki tomb ak ñaar yu fés yoo xam ne lu ci ne day leeral mbirum Sayyidina Isa. Boo ko defee loolu laay jëkk leeral ba noppi loolu dugg ci détails yi insha Allah. Bokk na ci li Alxuraan andi leeral juddug Sayyidina Isa, mu juddoo ci ndey ci lu dul baay. Loolu sunu Boroom mi ngi ko nettali bi muy wax ci mbirum Maryam, bi malaayika yi waxee ak moom ni ko sunu Boroom dana la may doom, mu wax ni nan laay amee doom te kenn te jaxasuwuma ak góor. Sunu Boroom ni ko noonu la ko malaaka bi xamal ko ni ko noonu la ko sunu Boroom dogale, dana la may doom joo xam ne daal mi ngi tudd Masih Isa Ibnu Maryam, Isa ibnu Maryam. Dana bokk ci ñi nga xam ne ñu ñu jublu la ñuy doon, ñu ñu dëgmal la ñuy doon ci àdduna ak alaaxira, bokk ci ñi jege Yàlla. Dana waqante ak nit ñi ci berso lalu liir, dana waqante ak ñoom buy magum jëmm, te ci nit ñu baax ñi la bokk. Bi mu ko waxee, bi ko malaayka yi waxee loolu nag, ci la laaja ni waaw, nan laay amee doom te mbindeef laalu ma? Ñu ne ko kazalika Allahu yaxluqu ma yasha, sunu Borom mooy doxe noonu, lu ko neex rek lay bind. Isa xadee amran fa innama yaqul lahu kun fayakun, lu muy dogal daal ci baatub kun fayakun la koy dogal. Waaye Alxuraan tudd na it Ne loolu lii kat kiimaan la, muy juddu ci ndey ci lu dul baay, waaye nag buñ ko xoolee ci kàttanu Yàlla nag lu mën a nekk la, ndax génnul ba loolu lépp nag muy judd gi mu juddu ci ndey ci lu dul baay, wax gi mu wax ak nit ñi ci lalu liir, du tere mukk rek mu nekk jaamu Yàlla, bokk ci mbindeef Yàlla yi. Suñu borom misaal ni misaalum Isa moo ko Aadama rek ñoom, wala sax Aadama kuy seet moo gën a yéeme, ndax kii dafa juddu ci ndey ci lu dul baay, Aadama moom dafa am Yàllaa ko amal ci lu dul ndey ak baay, jarul ci benn ci ñaar yooyu. Loolu la Alxuraan di wax ne inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Misaalum Isa fa Yàlla moog misaalum Aadama rek ñoom, ci suuf la ko bind ne ko kun fayakun mu daal di nekk. Waaye Alxuraan leeral na it ni am na ci béréb bu mu leeral la ni Isa waqante na ak nit ñi ci ba muy nekk ci lalu liiram, setal yaayam ci lañ ko doon tuumaal, wax ni it suñu borom moo ko def mu di yonent, dénk ko julli ak azaka li feeg mi ngi dund. La suñu borom wax ci Alxuraan ni xaala inni abdullahi aataaniyal kitaaba, jaamu Yàlla boo xam daal daf maa jox ab téeréem, wa jaalani nabiyan, def ma ma di yonent, wa jaalani mubarakan aynama kuntu, def ma doon ku ñu barkeel fu ma mën a nekk, waaw feeni bi salaati wa zakati ma dumtu hayya, mu dénk ma julli ak asaka li feeg maa ngi dund, wa barran bi walidati, ma doon nit kuy topp sama wajur wii, walam yaj'alni jabbaaran shaqiyan, def ma doon kuy bandi buy def lu ko neex, doon ma it ku texee di. Wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya. Ñeenteelu li fës ci lu Alquran tudd ci mbirum Isa mooy leeral na ci béréb ne Isa kat yonente bi Yàlla la, di baatam bu mu sànni ci Mariam, di ak leer gu bàyyi ko ci moom. Loolu mooy suñu borom wax ci benn ci aaya ba ni innama almasihu Isa bi Mariam rasulullah wa kalimatuhu alqaaha ila Maryama wa ruhum minha. Naka noonu Yàlla leeral na ni Isa kat du jomba nekk jaamu bi Yàlla. Moom la wax ni lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah wala almalaikatu almuqarrabun. Waaye suñu borom leeral it ni Isa maa ko yónni muy dëggal Tawreet, waaye di bégle it ci dikkuk yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Alxuraan wax ne wa is qaala Isa bi Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrati wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Loolu incha Allah buñ duggee ci détails yi dina gën a leer. Ci Alxuraan leeral na ci ba tey ne Isa dafa woo bani Israil ci ñu gëm ko, gëm li mu leen andil jóge ko fi Yàlla. Bokk na ci li mu leen andil nag mu daganalal bani Israil lenn ca lan la ñu araamaloon ci ñoom ngir yar leen. Dafa am loo xam ne suñu borom jublu leen yar moo tax mu araamal ko. Isa ni leen loolee nag wàccee nañ leen ko léegi, mën naa dellusiwaat. Loolu mooy wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa li uxilla lakum ba'da alladi hurrima alaykum wa jitukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa atiun. Ndax dafa am yoo xam dañ ko araamaloon ci ñoom ngir mbugale leen ko, waaye du woon lu war a araam définitivement. Loolu mooy fa bi zulmin min alladina haadu harramna alayhim tayibatin uhillat lahum. Suñu borom leeral na ci Alquran ba tey ci yenn ci aaya ne Yàlla moo ko xamal Alquran téere bi, xamal ko xikma, jàngal ko Tawreet ak Linjiil. Loolu mooy wa yuallimuhu alkitaaba wal xikmata wa tawreeta wal injiila wa rasulan ila bani Israil. Mu leeral it ni Isa andil na leen kiimaan gu jóge ci seen borom. Kiimaan yi mu leen wan mu jóge ci Yàlla nag mooy daana tabax ci ban lu mel ni am picc, wol ko mu daldi naaw ci saasi. Isa daana fekk ku judduwaale ak ngumba, docteur yépp tële ci ni mën si ko faj, mu faj ko.
Isa daana faj siti. Isa daana fekk ku dellu yàgg mu dekkal ko. Isa daana leen wax la ñuy lekk ci seeni kër ak la ñuy denc ci seen biir néeg, te loola doon lu sori ab gisam. Kon dekkal ku dee ak sos ak dund, te mooy def lu mel ni njanaaw mu tabax ko, wol ko mu daldi naaw, ak puus ab dund, te mooy wéral ay tawat, ak xaybu wu ko sunu borom xamal, te mooy la ñuy lekk, la ñuy denc ci seen biir néeg ma leen ko leer. Loolu ay mu'jizaat la yoo xam ne buñ ko dajalee, bu nu xoolee ci yooyu rek la aju, muy sos ak dund, wala delloosi ak dund, wala delloosi jàmm, te jàmm ab bànqaas la ci dund. Ak nag won leen loo xam ni lu sori ab gisam la, mu doon kiimaan yu sunu borom def ci moom, muy ay kaawteef yoo xam ni bu sunu borom bindee ci ñoom ak ngëm, danañu ci jaare ngir gëm. Waaye alxuraan it leeral ne am na ñenn nag ci bani Israil ñu ko wuy si ci woote boobu muy woote, ba mu am ci ay saxaaba, ay àndandoo. Te loolu mooy ba Isaa demee ba yëg seenu weddi la leen, ak ginnaaw bu mu leen wan li mu leen wan ci ay kiimaan lépp, mu yëg ni weddi nañ, la woote nag ni leen kan mu may jàppale nag ci woote bii may woote jëm ci Yàlla, man ansaari ilallah. Foofu la ko xawaari yoon yi tontu ne ko nahnu ansaarullah, amanna billah washhad bi anna muslimun. Kon noonu ko suñu borom dogale ci Isa la koy dogale ci yonent yépp, dogale ko ci bépp borom pas-pas, fokk rek suñu borom dana ko dogalalal mbooloo mu bokk ak moom pas-pas boobee, jàppale ko ca woote ba, jël woote ba di ko jàllale ca ñañ ko mën a jàllale. Moo tax suñu borom ba Isa wootee ni ñan ñoo may dimbale ci sama woote bii ñuy woote jëm ci Yàlla, xawaar yoon yi ñoo ko tontu ne ko nahnu ansaarullah, amanna billah washhad bi anna muslimun. Alxuraan biral na ci béréb, ci fukkeelu béréb, ne yahood yi jànkonte guñ doon jànkonte ak mbirum Isa ak sàkku guñ koy sàkku rey ak xiirtal sax buur bi ci rey ko. Leeral na it ndamu gu ñuy ndamu ci ni ñoom ñoo ko rey, waaye suñu borom leeralaale ci biir ni kat Yàllaa ko musal, yëkkati ko, waaye ñoom reyuñ ko, salabuñ ko, waaye Yàlla da leen a jox nirooleem, daf ko niroole ak nit, ñu rey kookee, jàpp ni kooke la ñu rey, jàpp ni Isa la ñu rey, waaye Isa kenn rey ko. Loolu la suñu borom wax ni wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa bna Maryam wa ma qataluhu wa ma salabuhu, daal di wax ne Rasulullah, daa ne waaye nag reyuñ ko, salabuñ ko, walakin shubbiha lahum. Wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm. Ña cay wuute it ñu ngi ci ay sikk sàkk lañ nekk, waaye amuñ ci xam-xamu yaqin bu leer, illa tibaa zanni wa ma qataluhu yaqinan bal rafaahu llahu ilayh. Fukkeelu tomb bi ak ñaar, sunu borom leeral ci sàkku gi xawaar yoone yi sàkku woon ci Isa mu wàcceel leen taabal ju jóge ci asamaan. Loolu ba tey mi ngi feeñ ci aaya bi suñu borom wax ne hal yastatiu rabbuka an yunazzila alayna maidatan min as-samaa'i. Suñu borom biral ni leeral na it ni wàcce na ni wàccuk Isa ci barab, leeral na ci ni dikkuk Isa ci àdduna mandarga la ci mandarga bis penc. Mu wax ni wa innahu la ilmun lissaa, am nañu jàng la alamun lissaa, mooy mandargam bis penc la ak wàccam. Loolu ba tey bokk na ci tomb yi alxuraan jot leeral. Alxuraan leeral na ba tey ni Isa ginnaaw bu ko Yàlla yëkkatee bis penc dana ko laaj ni ko a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummi ilaahayni min dunillah, ndax yow mi yaa wax nit ñi ñu jël la yaag sa yaay di leen jàppe Yàlla bàyyi Yàlla. Mu leeral it Isa Weddi gum weddi loolu ne waxu leen ko. Subhaanak maa yakunu lii an aqula maa laysa li bi haqq, ni ko mukk mënta nekk, waxuma ko. In kuntu qultuhu faqad alimta, bu ma ko waxee xam nga, bu ma ko waxut xam nga, loolu waxuma ko. Alquran leeral na turu Isa aku màndargaam, aku meloom ak aw dàkkentalam. Turu Isa ci alquran mooy Isa, ñu di ko dàkkentale almasih, di ko dàkkentale ibnu Maryam. Aw meloom mooy abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu. Isa turam ci ibriya, ci ibraan mooy Yasuu, seen su wow ñu di ko bindee Yasuu, seen su tooy. Lañ ci nam mooy kii xettali jaam ñi, junj wax ni mooy sababu kii sowe jaam ñi ci réer gi ñu réeroon. Waaye nag li gën a fës ci li nga xam ne historiens yi bind nañ ko ci dundub Isa alayhi salaam it mooy lii may bëgg a wax, muy askanu Isa, Isa ibnu Maryam bintu Imran. Imran nag aw askanam bu ñu ko toppee dana dem ba jokk ci yonente Yàlla Daawud alayhi salaam, mu bokk ci sëti Yahuza. Yahuza kenn ci doomi Yaqub yéle, Yaqub di ibnu Ishaq, Ishaq di doomi Ibrahim. Loolu moom historiens yi dëppoo nañ ci ne aw askanam lim nañ ko sax nag, tudd ci ko tudd tur yi, waaye wuute yu bari moo tax ma tàyyi ko tudd. Waaye la ñu dëppoo daal mooy Isa ibnu Maryam bintu Imran. Imran askanam woowu bu ñu ko jàllalee mi ngi dem ba ci yonente Yàlla Daawud. Yonente Yàlla Daawud bokk ci sëti Yahuza, Yahuza di doomi Yaqub, Yaqub doomi Ishaq, Ishaq di doomi Ibrahim abul anbiyaa alayhimu salaatu wasalaam. Loolu mooy li nga xam ni nettalikat histoire dëppoo nañ ci, ku mel ni Ibnu Ishaq ak Abul Qasim Ibnu Asakir ak te loolu it moo sax ci injilu Matta. Juddu ko Isa alayhi salaatu wasalaam, Sayyidatuna Maryam ak ëmbam Isa alayhi salaatu wasalaam ci injilu Matta mu wax, da cay wax ni Maryam dafa am ku ko daan labat ku ñuy wax Yuusuf an Najjaar. Mu ni ba mu tollee ci di ko bëgg nag, jëkk muy ànd ak moom, jëkk muy sóobu bu wóor, mu gis ne dafa ëmb. Yuusuf doon nit ku baax. Lii may wax Bible bi moo ko bind, mi ngi ci Ancien Nouveau Testament bi ci injilu Matta. Mu wax ni Yuusuf doon nit ku baax, bëgguta wuññi mbiram, waaye mu dogu ci bàyyi ko ndànk ci suuf génn ca, mu dogu ci génn ci. Bi mu nekkee di xalaat ci mbir moom yi la ko am malaayka feeñu ci gént ni ko: Yuusuf ibnu Daawud, bul tiit mukk, li ngay tiit ci soxna si amu ci, ndax li mu ëmbi ruuxul xudus la, leeru suñu borom la. Dana am doom nga tudde ko Yasuwa, ndax mooy xett li poppalam ci seeni ñaawteef. Ñu wax ni nag bi Yuusuf yeewoo dafa sant Yàlla, dal di continuer wéy nag di ànd ak Sayyidatuna Maryam jërub dundam. Waaye ñu ne ko daal mën nga koo bàyyi ba mu am doom nga dul koo jël, waaye loolu yi ko ëmbal daal du jógewul ci doomu aadama, waaye leeru suñu borom la. Suñu borom noonu la nettalee ëmb bi ni fa xamalathu fantabadat bihi makaanan xasiyan. Nee na bi mu ko ëmbee dafa dal di randu dem ci béréb bu sori. Ibnu Kasir wax ni Maryam bi mu ëmbee daf ci am xat-xatu xol, xam yit ne ñu bari ci nit ñi danañ coow tuumaal, danañ yàq ab deram. Muhammad ibnu Isxaaqa di wax ni dafa siiw lool ci bani Israil ne xale bu jigéen bee di doomi Imran dafa ëmb te ci jaamukatu Yàlla yi la bokkoon. Mu wax ni am nañu ci ak jaaxle loo xam daal kër Imran daal ak niti njabootu Zakariya daal am nañu jafe-jafe boo xam ni Kenn amu ko ci ñun jamonoonteel. Nee na lenn ci naafeq yi tuumaal ko Yuusuf moom yi ni kii ko doon bëgg di ko déclaré ak bëgg ko moo ko def, te fekk moom mu doon jaamu ko ci Yàlla bu daan jaamu Yàlla di ànd ak di moom nekk moom ci jàkka ji. Loolu moo waral Mariam dem làqutu ji, dem beru ji. Loolu yi mooy maanaam li suñu Boroom wax ci Alxuraan ni fa xamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Ba mu demee nag ba toll ci matu bi ko mat wi feeñoo, mu wéeru ci ak ëkkub tàndarma. Xam na nit ñi dinañ ko tuumaal te duñ ko dëggal mukk bu leen andilee doom, rawatina nag mu bokkoon ci jaamkati Yàlla yi ñi beru woon, bokk ci këru nubuwa, bokk ci këru diine yi gën a fës. Loolu daal jaaxal na ko, moo waral mu amee ci njàqare lu rëy ba àgg sax ci mébét ni aka neexoon ma deewoon jëkk tey, wala aka neexoon ma bañoon a am. Loolu moom la sunu Boroom wax ci Alxuraan ni xaalat yaa laytani mittu qabla haza wa kuntu nisyan mansiya, aka neexoon ma deewoon jëkk lii mbaa sax ma bañoon a am. Waaye foofu mu mébéte loolu ci wetu ak tàndarma gi lañu wax ni ca la ko Jibril wooye, fanaadiha min taxtiha alla tahzani, woo ko ci ronam ni ko bul jàq, ndax sunu Boroom defal na la ak dex ci sa pegg, muy dex goo xam ni karaama la, ci saas la ko la ball, dex gu daw. Ni ko ëkku tàndarma boobu mooy den boo ko gësamee dana la andil tàndarma ju tooy nga lekkal te naan te dalal sa xel. Nit ñi xam sa mbir ak ñàkk ko xam du la wàññi dara. Bu ñu waxante, bu ñu la laajee nag bu leen tontu, nee leen dama nesera woor tey ba duma wax, fexeel ba noppi rek, nee leen duma wax kenn tey. Ñoom nag dafa bokkoon ci seen koor, ci seen sharia, bu ñu wooree dañuy bàyyi wax bàyyi lekk. Loolu wax Xataada moo ko wax ak ñoo As-Suddiyu ak Ibnu Aslam. Waaye ñun ci suñu sharia bii nag dañ cee sib ko woor di ci boole di ñàkk a wax. Woor ba tax doo wax dañ ko sib ci suñu sharia. Isa mi ngi juddu ci dëkk béréb bu ñuy wax Baytul Lahm, Bethléem, ci bisu talaata di 24 ci weeru décembre, comme ni mu saxe ci taarix. Wax gi Isa waxoon ca bersu ba, Isa bi mu juddoo soxna si jël ko ñëw ci nit ñi, dafa nekk mbetteel ci ñoom. Mbetteel nag mën naa indi ay tuuma. Ñu ne ko yaa uxta Haarun, yow mbokkum Haarun, maa kaana abuki imra'a saw'in. Ñu ne ko ah yow de sa baay du woon nit ku kàccoore, sa ndey di du woon ab caaxaankat. Loolu la suñu Boroom wax ne fa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu yaa Maryam laqad ji'ti shay'an fariyan. Shay'an fariyan mooy mbir mu rëy mu màgg mu ñaaw di andi nga ko. Ñu ne nag li tax ñu niroole ko Haarun di ko yaa uxta Haarun, dañ ko niroole benn jaamukatu Yàlla bu bokkoon ci ñi dàq jaamu Yàlla ci seen jamono, ba Mariama daan gengeeg moom ci mën a jaamu Yàlla, mu tuddoon Haaruna. Moo tax ñu di ko wax ne ko yow mbokkum Haaruna, lu tax nga defee? Am ñun déedéet, Haaruna benn waay bu kàccoore la woon, ñu jublu ko ñaawal, tax ñu ne ko yow mbokk rakki Haaruna mbaa magi Haaruna. Loolu Saïd ibnu Jubayr moo ko wax. Am ñu ne déedéet, Haaruna mi ngi ci jublu mooy mbokkum Muusaa, dañ koy niroole ak moom ci jaamu Yàlla. Ibnu Kasir wax nag ni ku ñu wax Muhammad ibnu Kaab di al-Qurazi juum na ci wax gi mu wax ni Mariama mii mbokkum Muusaa la ak Haaruna ci askan, ndax diggante Mariam ak Muusaa ak Haaruna ay seekal, ay at yu bare bare dox diggante bi. Am na ci hadis bu wér ne Mariam dafa amoon mbokkum askan, mbokk mum bokkal mu tudd Haroun. Loolu xadis bi indi na ko, ndax imam Ahmad nettali na jële ci jaare ko ci fa mu koy jaar ba àgg ci Mughira ibn Shu'ba, mu wax ni yonente bi daf maa yónni woon Najraan. Najraan daanaka chrétiens yi jóge woon Najraan sax ñoo gën a sabab njëlbeenu ko Ali Imran lépp wàcc di wax ci mbirum Sayyidatuna Maryam. Mun Najraan googu ba ma fa yónnee dañ maa wax ne ma yéen li ngeen di wax seetlu ngeen ko, waaye yaa ngi wax yéen a ngi jàng ci seen alxuraan yaa uxta Haarun, te diggante Muusa ak Isa diggante bi kenn xamul nu toll, ay ati ati at la. Ne na ma jaaxle del ci yonente bi wax ko ko, yonente bi ne la mënu ni ma mënu leen a xam, mënu leen woon a xamal ne leen dañu daan tudde seeni yonente ak nit ñu baax ña leen jëkkoon seeni doom, nga xam tekkiwul rek ni kee lañ ci jublu mbokk Muusa la tudd, waaye ay turandoo la. Xataada ak ñeneen wax ne daanañu bari lu ñuy tudde turu Haaruna woowu, ba wax nañ ne am na benn néew buñ doon jullee lu mat 40,000 nit teew fa, ñoo xam ñoom ñëpp Haaruna la ñu tudd. Kon tur bi Haaruna moomu mën naa bokk ak Mariama benn baay, bekk ak moom ndey ak baay, waaye fekk dañ koy tuddee Haaruna mi nekkoon mbokkum Seydina Musa, waaye seen diggante mu sori na lool. Kon hadis bi lim tegtale mooy dafa amoon mbokkum askan mu tudd Haaruna, siiwoon it ci ak jaamu yàlla ak mbaax. Moo tax ñu ne ko maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baghiyan, yow de bokkoo ci dëkkoo foo xam ni daal lii seen màndarga la, waaye nag ñu tuumaal ko rek ñaawteef. Ibnu Jarir wax na ci ab taarix xam ni dañ koo tuumaaloon Zakaria muy ko yar, yonte yàlla Zakaria ci boppam lañ tuumaaloon ni moom moo ko teg loolu yi, moo ko ëmbal ba bëgg ko rey, mu daw. Bañ ko dabee mu dem ba jub ak garab, garab bi xar mu dugg ci biir, waaye seytaane jàpp ca catul mbuma ba tax ñu xar garab ga ba xaraale ko ci digg ba, mun moom lañu reyee noonu moom Zakaria mi jur Yaxya. Am ñu ni Yuusuf ibn Najaar moom lañ ko tuumaaloon, moom mi ko doon bëgg ba mu daataan leer lañ ko tuumaal ni da ko doon bëgg far def ci loolu yi. Waaye bi wax ji baree, yeddeel yi bari, jaaxle yi bari, ñu di ko laaj nangu wut a tontu, waaye mu joxañ leen doom ji. Ñu gën a merati nag, jàpp ni dina gën a saboté, ni ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan, nan la ñuy waxante ko xam mi ngi nii di ab liir tëdd ci berceau bi. Foofu nag la suñ boroom ñëwee ak kàttanam wax lu Isa, mu ni leen inni abdullah, man mii jaamu bi yàlla laa, daf maa joxub téeréem, def ma di yonent, def ma may ku ñu barkeel fu ma mën a nekk, dénk ma julleeg asaka li fekk maa ngi dund, wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Kon wax ji Isa jëkk a wax dafa béral ni moom jaamu bi yàlla la, muy ak njaamam la jëkk a saxal ba noppi, lu mu ci teg mu doog caa teg. Daal di wax ne suma borom jox na ma ab téeréem, def ma di yonent, te yàlla de ak nubuwa du ko jox ku demee noonu yi ñu wax, ndax kuréel ci yahuud yi dañ daan wax ni wax ju ñaaw daf ko ëmb ci jamono yu mbërëk, noonu lañ daan waxe ci seen bon, laanahumullah. Yàlla seetal ko ci loolu ñu wax, wax ni Maryam siddiqa la, ab doomam ji ab yonent la bu bokk ci ulul azmi, ñi gën a doon tànneef yonent yi sax ci la bokk. Moo tax mu ne wa ja'alani mubaarakan aynama kuntu, te mooy fa mu mës a àgg moom Isa di leen di woo ci jaamu yàlla, wéetal yàlla. Ba mu ne dénk ma julli ak asaka li fekk maa ngi dund it, loolu mooy mission bi nga xam ni mooy liggéeyu jaamukat yàlla yépp, muy taxaw ci àq yàlla, taxaw ci rafetal si diggante jaam yi. Loolu mooy liggéey bi jaamu yàlla yépp war a liggéeye. Waaye zakat jooju mu wax it nag, ñu ne wax ni làmboowaale na laabug setug bakkan ci jikko yu rafetut yi, làmbaale it setal alal ci génnee la ca war a génn jox ko fuqaraa yi, Ak génnee ca àqi gan ñi ak di la ngay dundale njaboot gi, yooyu yëpp bokk na ci tathiirul amwaal, muy setal alal yi. Daa cee teg nag wa barran bi waalidati, wa barran bi waalidati, ma doon kuy topp sama wajur wii, wala may xam ne jabbaaran shaqiyan, ndax def ma doon jabbaar te mooy kuy ñaaj def lu ko neex, def may mu may ko texee di. Daal ne wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Isa ak yaayam doon ki ñoom ñaar ñuy kiimaan ci kiimaan Yàlla yi. Ñu boroom xam-xam histoire yi di wax ni Isa bi mu demee ba am 8 at la ànd ak waajuram ñu dem ca haykalu Suleymaan ca baytul muqaddas. Foofee lañ ko dugg, la dugge néegu góor, mu tudde ko Isa. Bi mu demee ba am 8 fan, dama jóg 8 fan la ko waajuram waaye yaayam yóbbu ca haykalu Suleymaan, ñu duggal ko néegu góor, mu tudde ko Yasoo, comme ne ko Jibril digale woon ba mu ko koy bégale. Isa màgg dund ci ron kaaraangey ndeyam, ñu sori lool Baytulahm gañ juddoo woon, ga mu juddoo woon, ñu dem ci benn tund muy ab dëkk bu kawe bu am ak dal ak sécurité, am ndox mu neex. Lu yéeme la, ndax aw tund la wax ba noppi tund wi en même temps mu am béréb bu lu mel ni aw xur ba ndox mu neex man faa nekk. Mu fassiroon yi nag tund woowu yi Alxuraan junju, wax nañ ci ñeenti wax yu bokkul. Ba ci jëkk mooy dañoo wax ni mooy Dimashq. Waxu ñaareel bi am ñu wax ni mooy Ramallah ci Palestine. Ñetteelu wax bi am ñu wax ni mooy Baytul Maqdis. Ñeenteelu wax bi nag am ñu ni déedéet, Misra lañ ci jublu. Wax jooju mujj jooju nag muy Misra lañ ci jublu ji moo dëppoo ak li dikk ci Injiilu Matta, mu wax ni Isa mi ngi juddoo ci Baytulahm al yahudiya ci jamonoy buur bu ñuy wax Hérode. Bi mu juddoo nag dafa am majoos yu jóge ca penku ñëw Jérusalem, laaj ni waaw, ana ki fi juddu fan yi mooy buuru yahudi yi, ndax ñun kat gis nañu biddiwam mu fenk ca penku, ñoo ñëw nag ngir siyaare si ko. Buur boobu ñuy wax Hérode, bi mu déggee wax jooji dafa cee am njàqare moo ko waa Jérusalem ñëpp. Mu dajale mbooleem kilifa yi dajeetukat yi, mooy ñiy gëstu ko te nekk tomb ak boroom xam-xam yi, laaj leen ni leen Isa Ibnu Isa fan la war a juddoo, Masih fan lay juddoo? Ñu ne ko ci Baytulaham lay juddoo. Hérode moomu daal di woo majoos yi ndànk ca suuf, wóorlu xibaar bi ak biddiw bi ni mu feeñe, daal di leen di yebal ca Baytulaham ngir ñu gëstul ko xale boobu juddu. Mun leen bu ngeen ko gisee ba mu leer, leeral leen ma ko, ma ànd ak yéen siyaare ji ko comme ñëpp. Waaye bi ñu ko gisee ñoom ba dem ba gis Isa ba joxe seeni hadiya, dañoo walbatiku, suñu borom feeñu leen ci gént ni leen bu leen demaat ca Hérode. Ñu daal di wëlbatiku jaar beneen yoon dem ñibbi. Lii Injiilu Matta moo ko nettali. Ba ñibbee seen réew, Hérode moomu gis ne majoos yi dañu ko woyefal, dañoo woyefal kàddoom, dañ ko xeeb. Moo tax mu mer, daldi ni bépp xale bu juddoo ci Baytulahm ak la ko wër am 2 at jëm suuf, lu ci dara ci 2 at jëm suuf dañ ko rey, dañ ko rey. Yuusuf daldi gént ci biir gént, ñu xamal ko ni ko jëlal xale bi ak yaayam te daw dem Misra toog fa. Loolu moo waral Yuusuf jël Isa ak ndeyam daw dem Misra. Foofee lañu nekk toog fa, sax fa ba Hérode moomu faatu. Bi mu faatoo, mu feeñuwaat ko moom malaayka, mu feeñuwaat ko ci gént, digal ko mu dellu Israël. Waaye bi muy dellu it mu dégg ni doomu Hérode moomu ñu di ko wax Arxilaawus, Arxilaawu, Moo fa wuutu baayam, mu ragal ci lam doon ragal ci baayam, moo waral mu dem fa ñuy wax Jalil, promesse bi ñuy wax Jalil, dem ci dëkk bu ñuy wax an Naasira. Naasira googu mu dëkk fa nag, foofu la ñuy askanale nasaraan yi. Naasira mooy dëkk bi Isa dëkkoon foofu yi ci Jalil, moom la ñuy askane nasaraay. Loolu daal mooy gàttaluk li Injilu Matta nett li ci mbirum demuk Isa ak yaayam ca Misra, te mu dëppoo ak rab boobu bu Alxuraan tudd wa aawaynaahuma ilaa rabwatin daati qararin wa ma'iin. Rabo jooju ñu doon nattable te ñii wax ni lii la, ñi ne lii la, ñi ne lii la, ñi ne Misra la. Misra yooyu laa wax ni moo dëppoo ak li nekk ci Injilu Matta, allahu alam. Isa boobu muy jógee Misra di ñëwaat mi ngi toll ci 7 at. Foofu nag la màgge ci xéwal ak xikma. Wax nañu ne bi mu demee ba am 12 at la ànd ak ndeyam ak Yusuf moomee ñu dem Baytul Maqdis ngir aji fa ci ni ko sharia bi nekk ci taw di déglee. Ba ñu demee ba jeexal seen ñaan, ñu wër ko gisuñ ko, ñu dellu seen barab jàpp ne dafa ànd ak. Bañ demee ba ci dëkk ba fekkuñ ko fa, ñu am ci jaaxle lool, di ko gëstu, di ko wër, di ci sonn. Ñu ne ba am 3 fan ci lañ ko fekk ci haykal ba, mu nekk ci digg borom xam-xam ya di weranteeg ñoom ci sirrub nubuwa. Ñu yéemu lool, yéem nit ñëpp ci laaj ya muy laaj ak tontu ya muy tontu ak fu ngoneem nga xam ne sax tàmbale ko te jàng. Yaayam yedd ko lool ni ko li nga nu teg coono yi, mu ni ko nag xamal nag ni liggéeyal Yàlla nag moo jiitu liggéeyal way ñaari wayjur. Daal di ànd ak ñoom dellu Naasira, taxaw taxawaay bu rafet ci li ko war ci wayjuram muy sayyidatuna Maryam, comme ni ko suñu Borom waxee: wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaaran shaqiyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayyan. Dañuy wax nag ni histoire nag, nettali ko ci histoire, dañuy wax ni taarix nag ginnaaw bu mu amee 12 waxaatunu dara ci mbirum Isa ba ni mu amee 30 at ba nubuwa gi ñëw. Kon incha Allah dërsi bi ñu jëm ci la ñuy tàmbalee ci risalatu Isa alayhi salaam bi mu amee 30 at. Di ñaan suñu Borom mu defal nu ak dégg ak jariñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.